Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, santa Sayxul Xadim, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan suñu Boroom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem yëngutu yi ci barke Seexul Xadim. Xam ngeen niñ ko baaxoo bi koor gi teroo ba léegi, daayiratu Muxaddamatul Xidma amal gi ñuy amal ci mboolem bisi koor gi ay jotaay yoo xam ne dañ ciy amal ay duruus ramadaniya, muy ay bind yoo xam ne dañ koy mën a yóbbuloo ci lu aju ci sunu wàllu diine, tànn ci ay tomb yu wuute ci fànn yépp ngir weer wi nekk loo xam ne li ci bàyyi ko ci njariñ lu ñuy jariñ yu yóbbaale ko defee doon lu bare bare. Ñu tàmbale ko daaw di ko amal ci weer yépp, waaye ñu gis ne itam saa buñ fi dajee amal waxtaan, li fiy rot ci ay laaj day bari lool, ba bu fekkee jukke nañ ci ay laaj di ko tontu it, balaa laaj yee jeex waxtu jeex. Moo tax ren nag ñu tànn ci ay bis yoo xam ne dañ koo tànn def ko mu nekk bis yoo xam ne bisi ubbee lay doon, ay fataawa lay doon, mooy laaj yi ñu doon dajale ci ay bis yi ñu doon laaj yi desoon ñu di ko dajale. Bu ko defee saa bu ñu doxee lu mot ayu bis indi benn boroom xam-xam, laaj yooyu ñu gaaral ko mu tontu ko. Ci lañ fi ñaari boroom xam-xam teewe yu ñu xam, kenn ki di suñu kilifa El Hadji Mbàkke Jaxate, ku ne xam ko yëngatoom yépp jëm ci xam-xam, ba fii ñu koy waxee fii ci Daarul Maarif al Islaamiyya bi ci biir jumaa ji moo fi jàngale, tàmbale ko ci jégalu El Hadji Mamadou Fadel ba nëgëni liggéeyam boobu dakkut, saa su nekk yëngatoom yépp ci xam-xam la jëm. Sëriñ Mbàkke Abdourahman it defe naa mooy itam kenn umpaleeti ko ci ay yëngatoom ci wetu xam-xam, jàngalekat la, boroom xam-xam la, gëstukat la. Lu mel ni lii it daañu gis ba tey mu di ko def ci télévision yi mel noonu. Kon ci lañu teewee nag ngir loolu, bu ko dee li nga xam ne moo fi jotoon a rot ci ay laaj ci semaine yi ñu dajale ko, tey jii mooy doon jotaay bi, ñu jàlle ko, ñu tontu ko. Kon Sëriñ Mbàkke Abdourahman moom la ñuy njëkk a jox kàddu gi mu nuyoo. Su nuyoo ba noppi mën naa daal tàbbeek ñun ci laaj bi fi njëkk. Mbokk mi laaj ci ne dafa bëgg ko leeral, ku ko leeral lan mooy maanaam aaya ji wa ala alladina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lah wa an tasumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kon gannaaw boo nuyoo ba noppi aaya jooju la wax ne moom la bëgg koo leeral maanaam. Sëñ Mbàkke, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru yiw yi nga xam ne suñu borom baaxee na ñu nekk ci, di ndokkeel daayiratu Muqaddamatul Xidma ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ci taxaw. Xanaa di wax Sëriñ Mor rek ne ko ñaar.
Ñaari boroom xam-xam, mën nañu wax ne benn boroom xam-xam moo fi teew akub dongaam. Sëriñ Alxaaj Mbàkke Jaxate mii toog mooy sunu sëriñ. Fii ci daaraam ji lañu jànge li ñu doon jàng. Kon boroom xam-xam akub dongaam moo fi teew, waaye du ñaari boroom xam-xam. Ñu nuyu kilifa yépp ngir jéem a tontu, ñu leeralit ne du sunu xalaat lañuy joxe. Laaj yi li ñu dégg boroom xam-xam yi wax ko ci, insha allahu taala sunu kem kàttan loolu la ñuy joxe. Du xalaat boo xam ne ñun ñoo ko ñoom ñun sunu xalaata, waaye li ñu fekk ci téere yi boroom xam-xam yi bind ko rek lañu jot nit ñi. Kon loolu sëriñ bi wax ne alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin, aaya boobu lu muy tekki mi ngi lënkaloog li ko jiitu woon, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayyaama maadudaat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Loolu wax ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Loolu li ci boroom xam-xam wax mooy ñi nga xam ne mën nañoo woor, waaye bu ñu wooree coono bu rëy lañ ci àndal, daanaka danañ xam. Ñi nga xam ne mën nañ ko waaye bi taafu ak coono bu metti moo leen cay fekk, ñooñu bu ñu jotoo nee na mu doy leen. Kon mën nañoo joxe ab mudd. Bis bu nit ñi xëy woor, ñoom ñu xëy joxe ab mudd. Koo xam ne mën ngaa woor naam, waaye nag lañ cay daj moom daanaka sa bakkan dana ci jege des. Ku mel noonu la wax ne su wóorut te bis bi ñuy war a woor bu ne mu joxe ab mudd, loolu moo leen di war. Waaye fa man tatawaa xayran, mudd mooy li ñu santaane, waaye ku mën a coobarewu joxe lu ko ëpp it ba tey baax na, fa huwa xayrun la. Waaye nag ñàkk a woor gi ak joxe gi yépp woor a ko gën. Wa an tasuumu xayrun lakum, ku mën a lijjanti ba mën a woor nag woor moo gën moom. Loolu mooy li ñu dégg boroom xam-xam yi wax ne ci maanaam ci tënk aaya bi loolu lay tekki.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma laa ilma lana illa ma allamtana wa allimni min ladunka ilma. Barke Sëriñ Tuubaa. Nu wax ne ki nga xamee ne dafa am lu mu nisaroon ci koor te jotu koo woor, xanaa ñàkk gaa woor nag da koo nisaroon ba yàgg mu génne ca boppam, wala mu dem sàggan ba fàtte ko, kooku ci boppam leen àtteem moo di saa soo xamee ne nisar na ko diggam ak boroom rekk la, amul kenn koo xam ne kii maanaam masalan mas naa dégg mu di ko wax, xanaa mu diggam ak boroomam rekk la, kon mën naa woor bis boobeer lu mu ca mën a tekki sarax rek moo gën. Ki nga xamee ne moom ci yéemi boppam nag maanaam masalan da koo fàtte waaye nisaroon na ko, kooku dara waru ko, xanaa mu woor bis bi rek.
Sëriñ Mbàkke kii nee na borom diine yëpp jiitu woon lislaam seeni koor nan la meloon? Kon li su ma wax ne farataal nañu ci yéen koor, nañu farataal yeneen jiitoon, ña jiitoon nag seeni koor nan la demoon, nan lañ daa woore ak la ko wutee koor bi moom la ñuy wax.
Waaw, ci aaya bi sunu boroom wax na ne farataal na ci jullit ñi woor ni mu ko farataale ci ñeleen jiitu woon. Dañuy wax ne tashbih boobu ci farata ja, koor farata la ci xeet wi ni mu nekke farata ca xeet ya jiitu, waaye du ci melo wi, du ci lim. Koor ay façon yu bari amoon na ci xeet yi jiitu, diina yi jiitu yépp, ba ci yi nga xam ne sax jógewut ci asamaan dañuy woor, ba ci indien yi ba fi mu ne am nañ ay woor yu metti yu ñuy def. Waaye yi ci sax ñu mën koo leeral mooy bokk na ca kooru yonent Yàlla Daawud. Yonent bi alayhi salaam wax na ko ne koor yi gën ci koor yi mooy kooru Daawud, mooy daan woor bis dog bis, adduna jëpp noonu la ko woore. Kon benn façon koor a ngoog fii jiitu woon. Bokk na ci it woor yow mu Ashura. Yonent bi alayhi salaam xam ngeen bi mu ñëwee Madina fekk yahuud yi di ko woor, da leen a laaj ñu ne ko Muusa ci la ko Yàlla musaloon ci Firawna, ñu di ko woor ngir di ko sant Yàlla. Mu ne leen maa leen gën a yey ci Muusa, Woor ko, sant jullit yi ñu woor ko. Booba sax farata la woon. Bi ñu farataalee Ramadan ci la ñu teg di faratay Ashura, wax ne léegi kum neex woor ko, kum neex bañ ko woor. Kon loolu it genn koor la woon. Ci façon bi it am na yi jiitu koor yi ñu doon woor, am na ci ñoo xam ne moo gën a metti sax koorugul islaam, ndax dañuy toog lu mat 24 heures daanaka duñ lekk. Léegi-léegi it lim ba mat na 40 fan, comme nu mel ne yonent Yàlla Muusa ca mawaane ba boromam 40 fan la wooroon. Ci ginnaaw bi ñoom yahuud yi dañ ko yokk ba def ko 50 fan sax. Waaye seen woor it wuute na ci melo, ndax am na ci koor yoo xam ne ñoom du bàyyi lekk lépp, mooy xeeti ñam yi la ñu bàyyi. Mooy bu ñu wooree du ñu lekk yàpp, du ñu lekk jën, du ñu lekk nen, du ñu naan soow ak yu demee noonu. Am ci yoo xam ne li ñu tàmbalee minuit ba jant bi so, am yu ko ëpp, am yu ko yées. Man li ma bëgg a wax daal mooy aaya bi li mu wane rek mooy koor nekkoon na farata ci xeet yi jiitu ni mu nekk farata ci, waaye nag ni ñu koy defee moom lislaam bi mu ci yor façon boppam la ci waxtu wi ak li mu bisi. Waaye xeet yi jiitu woon daan nañu woor, waaye ci geneen anam, ci bàyyi yenn lekk, saxal yenn yi, waaye bis yi it ñu am temps buñ ci war bokkut ak bi ñuy def ñun. Kon niñ koy defee nii mën na jàpp ne moom ñun ñoo ko moom, ñun jullit yi, waaye farata gi nag ni mu nekk farata ci ñun noonu la nekk woon ci xeet yi jiitu. Allahu alam.
Bi ci topp mu wax ne ki nga xam ne toftale kooram dafa dagg, da doon toftale koor ba yàgg mu dog ci kaw ngànt, wér di wala dara, buy tàmbaliwaat jenn yéene dana ko doy ca bés ca koor ga, wala bis woon da koy beral yéene bopp?
Waaw, xam nga dañuy wax ne koor du wér ci lu dul ñu fanaanoo yéene. Maanaam bis bi nga nar a woor da ngay yéene woor ko lu jiitu fajar. Lu mel ne Ramadan nag nga xam ne bis yu bari yu ñuy sësale la, dagan na, doy na ñu yéene rek ci guddi gu njëkk gi woor weer wépp. Naka noonu gépp koor goo xam ne toftale ko waajib la, dañ ko war a toftale. Benn bis bu njëkk bi mën ngaa fanaanoo yéene lim bépp mu nga bëgg a woor. Waaye soo demoon ba ci biir nag nga am ngànt, koor ga dagg, nga feebar wala nga tukki ba dog sa koor, bu ngànt la jeexee ba ngay tàmbaliwaat, moom itam mën ngaa yéenewaat benn yoon mottali leen si yoon yi. Waaye duñu wax ne koor gi daggoon na rek kon booy tàmbaliwaat bis yëpp da nga yéene. Ki ñu sant mu yéene bis yëpp mooy koo xam ne toftale waru. Masala nit dana nekk ci Ramadan ci ne ci tukki, te booy tukki war waru la, bu la neexoon dog, kooku suy woor bis bu nekk day yéene. Naka noonu kuy woor koor yi naafile yi rek, di woor yeneen weer yi lu mel ne Shaaban, lu mel ne Rajab, di woor dem noonu rek, kooku itam bis bu set day yéene, ndax toftale bis yi waru ko. Ramadan it boo ci doon woor te fekk woor waru la, da ngaa wéradi ba yoon dog loola, wala nga ne ci tukki nga xam ne sañ ngaa dog, waaye yow nga ne woor la gënal, kooku lañ wax ne bis bu set na yéen, ndax toftale kooram waru ko, sañ naa woor tey bu soo amu dog, kon kooku bis bu set day yéene.
Kon ñu fàttali na ba tey rek, képp ku bëgg laaj rek mën ngaa bind laaj bi indi ko, bu xajul tey incha Allah ci yenn bis yi ñëw gis na ko tontu. Bi ci topp ci dafa wax ne ñi jëfandikoo ay ñi nga xam ne dañoo sukkandikoo ilmu falak, di jàng ilmu falak, gannaaw seen gis-gis dee su ko sukkandikoo ci weer lu mel ne weeru koor, ndax ñàkk sukkandikoo ci seen xalaat dafay tegtal ne ilmu falak dafa daganut waree su ko jëfandikoo ci lislaam wala déet?
Ah kay, ilmul falak ñu ngi koy jëfandikoo. Waxtu julli yi ñu julli ci lañ ko teg. Lépp ci julli, montre yi ñuy sukkandiku, xam-xam bi ñu ci sukkandiku xam-xamu falak la. Dafa amoon lu tudd ilmu nujum, ñu di ko jariñoo ci anam bu baax, loolu moo ci dëgganu, mooy dañ koy jëfandikoo di ci njabar. Waaye su fekkee nag ne dañ koy gindikoo, te loolu moo tax suñu borom andi biddiw yi li tahtadu biha, su boobaa duñ wax ne jëfandikoo xam-xamu fëlëg dafa ay. Boroom xam-xam yi nag ñoo wax ne ci saxal weer duñ ca déglu waxi boroom xam-xamu fëlëg.
Li waral loolu mooy xadis bi daa wax ne suumu li ru'yati, woor leen ngir gis weer wi. Ci fëlëg nag dañ lay wax ne ñoom ne weer yi mi ngi ci asamaan si, mën naa war bët war na ko mën a gis bu maanee amul. Waaye xadis bi daa leer ci ne waxuñ ne su weer yi nekkee, waaye su ngeen ko gisee lay wax. Bi dalil la ca teg ne fa in xumma, su muuroo, lu muuru mooy lu fi nekk. Kon su muuroo matal leen, day firi ne kon gisu bët lañ soxla foofu. Loolu mooy wax ji boroom xam-xam bari lëngal. Ci boroom xam-xam yu mujj nag danañ wax ñoom leneen lu am solo. Wax nañ ne xam-xamu fëlëg mën nañ cee bañ a sukkandiku ngir saxar weer, waaye war nañ cee mën a sukkandiku ngir dàq saxu weer. Maanaam bu météo waxee ne weer yi mënta feeñ tey, xam-xam moom gis na ne mënta feeñ tey ndax weer yi dana suux, jant bi door a so. Su boobaa ku ne gis naa weer yi, dañuy jàpp ne li nga wax wéru, ndax dafa safaanoo xam-xam. Amma nag ilmu fëlëg saxal ne weer wi kat jant bi dana soo mu des ci asamaan si nangami minute, loolu doyut ci ne mën nañ ko gis, ndax mën na fee ne ba noppi ay niir làqu, te yonent bi dafa wax ne bu ko ay niir làqee na ngeen matal. Kon wax ju jàpp naa ni mat a jàpp la, mën nañoo sukkandiku ci ñoom ci dàq weer, waaye duñ sukkandiku ci ñoom ci ne weer wi feeñ. Waaw, loolu ba leen la ci. Li ci des nag ñoo xam ne xam-xam bu am njariñ la, da ci am wet guñ ay nit di yàq di ko jariñoo ni mu amee ci xam-xam yépp, waaye li ci am njariñ ñun ñu ngi koy jëfandikoo. Ñiy dox ci dugg ay gaal ñu ngi ciy gindiku. Waxtu julli yi ñuy sukkandiku fi ne nii yu ci bari ci ilmu falak lañ ko teg. Kon am na njariñ, duñu wax ne xam-xam bu bon la, waaye am na nu ñu koy jëfandikoo nag moo xam moo ñu mooy ne baaxul. Allahu a'lam.
Waaw, kon ko doon laaj ndax rek kon jëfandikoo ci anam bu xaraam lañu bañ, waaye ci xam-xam bu am njariñ te itam mënees na ko sukkandikoo ci lu dul saxal ci weer. Ñi topp ci dafa wax ne julli taraweex muy naafile yi ñuy naafile ci guddi weeru koor yi, am na ñoo xam ne dañuy julli 13 rakka, wëlbati ko amaat yeneen naafile yu ñuy defaat. Ànd ak nag dafa saxoon ci sunna, li sunna mooy naafile 13 rakka. Nee na kon luy àtte loolu?
Waaw, ci naafila sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaay Aïcha moo ko nettali, mësta weesu ci Ramadan ak lu dul Ramadan 13 rakka. Am riwaaye bu wax 11 rakka. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan naafila guddi gu nekk, moom doonutoon Ramadan képp, waaye bu dul Ramadan it moom lay def. Mu dëppoog kon li sëriñ bi santaane ci wërdam wi, ne taalibe boo xam ne bu ne mën nga ko, sant na la ngay naafila lool. Waaye nag dañ ñoo sant ñu topp saxaaba yi ridwanullahi alayhim, alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa arrachidina almahdiyina min baadi. Sayidna Omar moo fi indi 23 rakka. Dañ doonee xalifa ci la def taraawih, yokk ko ba ci 23 rakka. Daan doon 11 rakka wala ak ñett, noonu ñu ko waxee, waaye daan gudd lool. Àgg nañ ci dañ daan sukkandiku ay yat ngir kat jataayu yàgg. Ay téeméeri téeméeri aaya dañ ko daan jàng ci benn rakka. Ginnaaw bi mu gis ne nañ woyofal guddaayu rakka yi te yokk limu rakka yi, tax ñuy julli 23 rakka. Loolu def nañ ko diir bañ yàgg, jamono Omar Abdou Aziz mu yokkaat ko ba 36. Loolu lu ci nekk bu dee jëfi Omar jooju mën nañ jàpp ne sunna la, ndax ab saxaabi yi buñ xam moo ko yoonal. Waaye boroom xam dañuy wax nag ne yonent bi li mu saxaloon mooy li gën, ku ko mën a saxal wi ci mooy gën, waaye yokk it du wàññi dara. Li am solo foofu mooy ku naafila 13 rakka wala 11 te bëgg naafila waat, bu ca boole safa witar. Dañuy bëgg su fekkee ne yaa ngi naafila ñëw ci jumaa ji masalan ci taraweex yi, waaye fës nga yéene julli ci guddi gi, bu ci safa witar desee bàyyi yow dem sa kër, booy jógee ci guddi gi julli li ngay julli ba noppi mujjee safa witar, ndax daa sax ne li gën mooy witar doon li ngeen di mujjee julli ci guddi gi. Daf leen li ngeen di mujjee julli ci guddi muy witar, ngir sukkandiku ci xadis boobu moo tax ñu wax ne nañ koy mujjee moo gën. Loolu daal lay mën a wax ci kii boobu.
Loolu Alxaaji Mbàkke Jaxate, mbokk mi nee na jigéen su fekkee ne dafay nàmpal te ragal ci doomam, ndax am na sañ-sañu dog?
Jigéen joo xam ne ji day nàmpal, te nga xam ne soo xamee ne moom ci mi boppam woor na, Doom ji dana am loru, wala bu amul loro it moom ci yëmi boppam dana ca loroo, ndax dund gi muy dundal keetu dundul ci bëccëg bi dana indi ci moom loraange. Kon la gën ci moom bisu set na joxe ak lele. Saa su demee ba nga xamee ne doom ji dijji na ba nga xam ne moom ci boppam amaan na kàttanu woor, mu fay bis yi. Noonu la war a def.
Te loolu leer na. Kon su amee ngànt rek, moo xam ci doom ji la rek wala ci jëmmam, kon am na sañ-sañu dog tey joxe mbudd su tàggoog loola, maanaam su demee ba man ko mu fay. Suñ Mbàkke nee na kii nee na ndax kooruk coobarewu dana aajowoo fanaane yéene ànd ak li sax ci ne soxna Aysa waxoon na ne yéen saa salaam laaj na ko bis ne ko ndax luñ mën a jëfandikoo ngi fi, mu ne ko déedéet, mu ne kon damay woor. Mu ne bu fekk mu sukkandikoo ci loolu ndax kon dana aaje fanaanoo yéene ci kooruk coobarewu.
Waaw, li ñuy wax ci mazhab bi mooy koor du wér ci lu dul yéene jiitu fajar. Dañuy war a fanaanoo ci koor yépp, kooruk farata ak kooruk coobarewu ñoo ci yam. Loolu mooy mazhabu Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu. Ñoom ni ñu déggee xadis boobu, ñaari déggin nañ ci am. Benn bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dama woor ji daa wooroon, fekkoon na mu façon ci guddi jàppa woor, da doon laaj rek aw ñam ba xam am na fi. Ci misaal mën nañoo nangu masalan moom da nga xëy woor daal ne ah lu ñu mën a jëfandikoo am na fee, ñu ne ko déer, mu ne ah man damaa woor, man damaa woor ji mooy yéen ñi wóorut xëy na yéen a puus am bu mais bu fa amoon it man sama koor laa nekk. Ñoom am na ñu ñoom ñu ko déggee noonu, waaye dafa jiitaloon yéene ji. Moo tax ñoom duñu wax ne yépp, ndax fi ñu sukkandiku mooy innamal amalu binniyaat, jëf bu yéene amut mënta sax. Kon ñoom dañuy wax ne koorug naafila ak koorug farata ñoo ci am, faw nga jiital yéene lu jiitu fajar ba koor gi du wér. Kon xadis boobu ñoom bokk na ci noonu ci niñ koy noonu, bokk na ci niñ koy tekkee. Yonent bi wax na ko, waaye tekkiwut ni daa fasutoon, tekkiwut ni daa fasutoon. Xëy na daroon laaj rek lu xew ci kër gi, ni nemmeeku sa waa kër baaxut, waaye damaa woor ji tekkiwut ne ginnaaw amu lekk kon woor na.
Waaye kii nee na mazhab maliki dañuy wax ne gone soo amee juróom-ñaari at duñ ko digal koor niñ koy digale julli su tollee foofa. Ma loolu nañ lañ ko mën a lëkkaleeg ni ko saxaaba yi daan def, nga xam ne ñoom buñ masaan toll foofa dañuy yóbbu seen doom ci jàkka ji di leen tàggat ci woor. Mu ne loolu nuñ koy mën a méngale.
Waaw, ci mazhabu Malik ñoom dañuy wax ne li ñu santaane ne digal leen seeni gone julli bu ñu amee juróom-ñaari at, te bu ñu amee 10 at ngeen leen bàcc bàccal ngir ñu tàmmu julli, dañoo gis ne loolu lu ñuy tàmm la, ndax day baamu ay yoonu yoon ci bis bi. Ku ñu teel a tàmmal julli, boo màggee tàmm julli mën na laa jot. Te teg gone julli am métit nekku ci, lor nekku ci. Ñu ne nag ñoom koor amut diis ko tàmm, jërul tàmmal gone ndax diis ko tàmm, ndax doonul luy takkara at mu ne benn yoon lay am di wenn weer. Loo tàmmal gone gi woore du tee bu woor di koy metti. Bi ci des gone woor baaxut ci moom, daa toll ci ay cëram di màgg, yeex na ndox mu bari baax ci moom. Kon su lekkul naanut loolu mën naa feeñ ci yaramam ba su màggee doon ko doyadi. Te ab jullit yàlla daa bëgg mu nekk ko am kattan. Moo tax ñoom ñuy wax ne gone deesu ko digal koor bu amee juróom-ñaari at, ndax bokkuti li tax ñuy santaane yeneen farata yi yooye day jur njariñ, ndax da koy mën a tàmm. Bi ci des du ko wàññi dara. Koor nag da koy wàññi dara te mënu koo tàmm ba bu dikkee du metti. Loolu nag dàqoonte wut ak buñ ko ci forcé, buñ ko ci géttan, waaye gone gu yëg ci boppam di mën a woor te gis ne su wooree du ko wàññi dara, mën nañ ko bàyyi bu woor. Waaye danañ gis léeg-léeg gone goo xam ne day woor, waaye bu jant bi soob kenn du ko mën a jariñoo. Lu mel noonu xëy na lañuy tere. Man damay faral di wax ne gone yi toll ci jàng yi mel noonu, buñ wax ne nañ leen sant woor ba njàng mi ñu war a jàng di yàqu, ndax woor waru leen ki jàng day war, waaye bis yi ñu jàngut mën lañ leen a tàggat ñu di ko barkeelu ci koor gi, loolu doy na ci. Waaye bëgg nag ne màng leen weer yi da ngaa ñàkk jom sa moroom yaa ngi woor, loolu jàpp naa ne bokk ci dañu war a xale. Bu ko mënee nag di ko defal boppam, di ko coobarewu te indiwut lor, Nga xam ne dàqut ak njàngam du feeñ ci lu mel noonu, mën nañ ko def. Waaye nag mazhab Maalik ñoom dañuy wax ne gone deesu ko digal woor, loolu tax ñu di ko wax. Saxaaba yi nag doon nañ ko def, ndax am na benn waay boo xam ne ci koor ñëw na fekk ci Omar, ñu indi ko ci Omar fekk mu soppi ko ci bëccëgu Ramadan. Omar daa yéemu ne ko sunuy gone sax di woor, yow ngay def lii ci bëccëgu Ramadan. Duma ko muy bëgg a dee mu yóbbul ko sàmm, mu génn ko dëkk bi. Loolu day firndeel daa nañ ko def, waaye xëy na kon ñoom itam gone yu doon coobarewu bu ci desit barab yi day wuute ci gone, am na nu muy toll am kattan. Masalan ci penku bi da nga fa gis nit ne du baaleex, waaye ci jëmm ji moom day mel ni baaleex bi. Yooyu jàpp naa ne dana ci feeñ léeg-léeg, waaye daal ci masal bi ñoom dañuy wax ne gone du su ko warloo ndax amul njariñ, da koy lor te tàmm gi ñu bëgg mu tàmm ko mënu cee nekk.
Jërëjëf Alxaaji Mbàkke Jaxate, kii nee na lan mooy àtteb ci dog ci weeru koor cig tey wala njuumte? Luñ ci mooy ki nga xam dafa dog ci bëccëg weeru koor, moo xam ak tey la moo xam njuumte la, kooku luy àtteem? Waaw, ci fay Ramadan la bëgg wax, maanaam kii fay Ramadan, kii fay Ramadan, kii fay Ramadan dog ci, moo xam moo ko tey moo xam njuumte la, luy àtteem?
Fay Ramadan,
Ki nga xamee ne dafa nekkoon ci ngànt ba Ramadaan ñëwaat ci moom, ba nga xamee ne moom dafa waroon a fay daaw, muy fay renit ci boppam, mu dem ba tey bàyyi Ramadaan bi dog ci lekk ci ci bëccëg, kooka la di atteem moo di day tàmbaliwaat kafaara ba ba noppi day lele. Loolu lay def, danay woor kafaara ba nag, woor bi nag wooru ñaari weer lay doon, ñaari weer lay woor yu mat sëkk, ba noppi nag soog a kafaara, ndax moo ko tey te dafa diggante ak boroomam loo xam ne bu ko santee moom moo tey bañ koo def. Kooko ci boppam nag la koy war ñaari weer la war a woor ba noppi dana kafaara.
Alxaaji Mbàkke Jaxate ba tey kii nee na ku yawwu ci bëccëgu weeru koor gis man yi ci ay yéreem, ndax day fay rek wala day fay boole kafaara?
Mu ne la
Gis man ni gént bëccëg koor gis man ni ci yéreem bu yeewoon muy def.
Waaw, góor gi nga xamee ne dafa tëdd bëccëg di nelaw ba dara génn ci moom, bu génnee ci moom te nga xam ne yëgu ci dara, daf ko war a raxas. Bu ko raxas daa war a wéy ak kooram, ginnaaw teyu ko nag bu weesoo mu fay bis ba, loolu rek ko war, waaye amul kafara.
Sëñ Mbàkke, ki nga xam lan mooy maana ak sababu aay yi, maanaam wa antum aakifuuna fil masaajid, lan mooy maanaam ak lan mooy sababu nuzuul bi, lu ko tax a wàcc?
Waaw, xam naa loolu lenn la ci lu jiitu. Uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum. Alquran bi koor di door a wàcc doon ndigal, kenn daawul ànd ak sa soxna ba weeru jeex, du ci bëccëg du ci guddi. Amoon nag ci yenn ti jullit ñu daan ginnaaw di ko def, su bëccëgee ñu ànd ak seeni soxna. Ginnaaw bi nag la aaya bu wàcc wax ne loolu ñu leen tere woon léegi sañ ngeen, ñi ko doon def ci yéen it Yàlla jéggal na leen. Falaa nabashiruhunna wabtaxu ma kataballahu lakum, waaye wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu labyadu min alxayti laswadi min alfajar thumma atimu siyaama ila layl, waaye nag wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Waaye ku ci def li'tikaaf nag moom ndigal lu njëkk la mooy sax, ndigal lu njëkk la mooy ku xas woor dootoo ànd ak soxna, du bëccëg du guddi. Dindi nañ ko ci ku li'tikaafut, waaye ku xas li'tikaaf takkook jàkka di fa jaamu Yàlla guddi yi ak bëccëg yi doo ànd ak soxna.
Ñu fàttali ne waxtaan wi yéen a ngi ànd ak moom en direct ci internet bi ci www.mosquetouba.org. Kon ñi topp ci internet bi ñu ngi koy am en direct. Alxaaji Mbàkke Jaxate, kii nee na moom ndax dana dagan ci jigéen mu li'tikaaf ci biir néegam? Ndax dana dagan ci jigéen mu li'tikaaf ci biir néegam?
Jigéen day mën naa lixtikaafam ci néegam, bu fekkee néeg ba daa taxoo ak jàkka ja. Waaye bu fekkee néeg ba taxawut ak jàkka ja nag, kon xalwatun lil ibaadati lay tudd, waaye tuddutul ihtikaaf. Waaye boo xamee nag néeg bi daa taqaloo ak jàkka ji, sañ na koo def. Bi ñu ko seetee ci jamono yooyu sallallahu alayhi wasallam, néeg yi ci boppam dañoo taxawoon ak jàkka ja, ndax booba amuñu woon suufu yaatu, ndax dañoo jóge woon Makka dem Madina, bañ demee ñu fekk fa suufus jàmbur te jotuñoo jot lépp. Seeni néeg sës ak jàkka yi, ba léeg-léeg nga dugg ci néeg defe na jàkka la, fekk du ci jàkka ji, néeg la. Bu dee yu demee noonu, kooku mën naa lixtikaaf ci néegam. Waaye ki nga xam ne ci boppam nag néegam dox am na dox digganteem ak jàkka ji, kooku ci boppam kooku warata lixtikaaf fu dul jàkka ji. Bu fekkee dafa bëgg a taxaw ak néegam ak jaamu Yàlla nag, kooku moom loolu, waaye duutu tudd lixtikaaf.
Alxaaj Mbàkke Jaxate ba tey, kii nee na dépense bi nga xam ne boroom kër mi ngi koy joxe ci biir këram, ndax dafay amee àtteb sarax wala déet?
Dépense bi nit di joxe ci këram, ndax day amee àtteb sarax, ndax mën na ci am yoolu sarax?
Dépasse ci boppam bu ñu koy tudd, maanaam kër a tax. Kër nag ci boppam la nga cee def te man ko, kooku ci boppam ak jaamu Yàlla tudd, waaye tudd wuñ ko sarax. Saa soo xamee na yooyu sa jëm bopp nag dangaa dem ba sa dépasse nga tële koo am faneen foo xam ne fii laneen war na la faa dikkal du te kooko defe ko saraxet, kooko saraxus kooka la, waaye yow sa lii nga def ci sa kër warteef la. Kookoon dépasse ci boppam warteef la, bu la ko soxna si teggilee warteef la, boo xamee ne mën nga ko warteef la, su la ko kër mën a la warteef la. Waaye sarax ci boppam dañuy seet ka lott ka sampul kër, ndax ki samp kër kat moo wax ne kon moo mën naa yor nit. Ginnaaw moom moo wax ne war naa yor nit nag, du ne mën naa yor nit ba noppi di ko sarax. Sarax bokkut ak dépasse.
Jërëjëf, loolu leer na. Sëriñ Mbàkke, kii nee na ndax imaam wala sëriñ bi ñuy jox asaka ngir mu séddale ko, loolee moom imaam ji wala sëriñ bi dana ci am ab yool?
Dana ci am yool bu baax a baax bu ko sellalee, ndax mi ngi dimbalante ak jullit ñi, te loolu ndigal la, wa taawanu alal birri wa taqwa. Bu fekkee moom moo fi nekk, xam néew yi doole, xam aqi asaka, buñ ko joxee mu séddale ko ñi ko moom, dana ci am tuyaa bu baax a baax, ndax kuy jàppalante jullit ñi la, di yombalal seen jëf. Waaye mën na ci am safaan ba it ci bu ko sellalu, ñu jox ko ko mu téye ko, mbaa mu jox ko ku ko yeyewut. Waaye bu fekkee ne da koo joxe te jox ko ñu ko yeyoo, insha allahu taala dana ci am tuyaaba.
Jërëjëf. Kii nee na lan moo teqale diggante sarax ak hadiya, ak kan moo yeyoo hadiya?
Waaw, lu taqale sarax dinaa ci ñu li ustaas doon wax léegi rek. Sarax coobarewu la, kenn ngëwu la ci, bu la neexee doo ko def. Dépense nag force la, sañoo ko gàntu, mbaa boo ko gàntawu sa kër mën na caa tas. Boo ko tëkkoon sarax, loolu lu mu wax la, ku néew doole lañ koy jox, dañ cey jublu it sàkku ngërëmul Yàlla. Yow mi ko joxe seenu woo ci lu dul tuyaaba. Hadiya nag labat ak cofeel moo koy sababu. Ñaare duñ ko joxit ku ñàkk, ku am nga koy jox ngir bëgg rataxal seen diggante, waaye dañ cee seenu mukaafa, ndax sax na ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kuñ jox hadiya na nga mukaafa ki la ko jox. Soo amut loo ko jox nga ñaanal ko, waaye bu la ñuy jox hadiya rek buy dem nga bàyyi ko loxo yi ne mu dem noonu, seetal lenn loo teg ci loxoom, soo amut lenn ñaanal ko. Sarax nag doo ci seenu dara yow mi ko joxe, lu dul tiyaaba yi suñu borom. Ki yooyu hadiya ko mooy képp koo bëgg ak cofeelam yaayoo na nga jox ko sa hadiya. Képp koo yaakaar ne cofeelam am na ci yow njariñ nga di ko seenu, mën nga koo jox hadiya.
Kon mukaafa mooy fay njekk. Kon ki la jox hadiya war nga def mukaafa, mooy war nga ko fay njekk itam soo amee la ko jox, soo ko amul nag wàcc na la. Kii nee na lan mooy gis-gisu lislaam ci ki nga xam ne dafay yittewoo joxe alalam, maanaam mi ngi saraxee, mi ngi dimbalee, mi ngi def daal lu baax ci asaka, ci alalam, waaye du génne asaka, kooku luy àtteem?
Kooku de dama jàpp ne ku xamut la, ndax joxe asaka farata la moom, joo xam ne képp ku mu war du la wàcc. Ci farata yi ponki lislaam yi la bokk. Yeneen li ci des nag ak coobarewu la, jëf ju baax la joo xam ne waru la, waaye boo ko defee am ci tiyaaba. Kii bàyyi ay war teefam nag di coobarewu, jàpp naa ne ñàkk xam rek moo ko war a mën a waral. Waaye nit su xamee moom Farata lay jiital. Mi ngi mel ne ci misaal koo xam ne du julli farata waaye fu mu toll mi ngi naafila. Loolu jàpp naa ne ak xam du ko fekkee. Kon kooku jàpp naa ne ku ñu war a xamal la, ndax bàyyi farata moom ngànt duñ wut ngànt, te réeri du ngànt ci diine. Fuqahaa yi sax dañuy wax nit bu lànkee bañ jox asaka, yoon day sañ ñu forcé ko jël ko ci moom. Bu jaasi lislaam taxawoon dañuy forcé kooku génne asaka jox ko ñu ko moom. Kon kooku di ko waar, di ko soññ, xamal ko ñami joxit war nañ koo yëgal ne ko li ngay def baax na, waaye njëkkale li la war mooy joxe farata ji ba noppi door def lay def.
Jërëjëf. Kii nee na ndax sajadu tilaawa muy sujjóotu jàng alxuraan dafay ànd ak kàbbar wala déet?
Loolu mooy almashhur ci lañu xam ci masab bi, mooy sujjóotub tilaawa day ànd ak kàbbar booy sëgg ak booy yëkkatiku. Donte nag am na riwaaya buy nat ni imam Malik nee na mënees na koo def ci lu dul ngay kàbbar, waaye li ñu sukkandiku ci masab bi mooy booy sëgg da ngay kàbbar ak booy siggi. Da nga sëgg wax allahu akbar, sàbbal yàlla, siggiwaat wax allahu akbar, doo dawee ci la nga nekkoon.
Waaw, kon bu ko defee ñu xam ne kàbbar mooy wax baatub allahu akbar, kàbbar mooy wax baatub allahu akbar. Kon kii sëgg bi ngay sëgg ak bi ngay sujjóot yëpp da nga koy wax, mooy li ñu sukkandikoo. Kii nee lan mooy maanaam xadis bii, laa adwa wala tiyara wala hamma wala safar, lan mooy maanaam?
Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ji mu feeñee daa bari yu ñu gëmoon yu gëmuwut. Xadis bi ñëw di jubbanti njuumte yooyu, bokk na ci mu ne adwa amut, wàlle wàlle amut, yonent bi sallam ko wax. Maanaam wéradi gu am ñu ne diw daa demoon seeti diw mu wàll ko feebar ba, yonent bi salaam nee na wàlle amut, ku feebar ko ne yàlla la teg feebar. Waaye loolu liñ ci dégg mooy am na ba mu ko masee wax ab saxaaba laaj ko ne ko waaw, giléem yi nga xam ne giléem gu dara jotut la jaxasoo giléem yu ràmm jekki-jekki ràmm ku ko wàll, ginnaaw wàll amut. Yonent bi alayhi salaam ne ko waaw, giléem nga njëkk a wàll moom nga njëkk a ràmm ku ko wàll, kon moo ne yàlla mi njëkk a jàpp giléem googu moo jàpp ci des. Sabab nag dana am, sabab dana am, maanaa jege ko wopp mën naa sabab nga jële ci wopp, waaye nekkut ñaar yu taqoo, nekkut ne saa boo jegee ko wopp rek faaw nga jële ci feebar bi. Dalil ñu ñëpp gis nañ ne nit dana wopp, ay nit ne fa am ñu fa jóge feebar, am ñu taqoog moom ba mu wér te dara jotu leen. Kon borom bi ci coobareem mooy jekki-jekki di sos wopp. Léegi nag jege ab malaat mën naa doon sabab si. Moo taxoon it yonent bi wax ne boo gisee ku wàññiku na nga ko daw ni nga dawee gaynde, firra minal majdumi firaaraka minal asad. Du ne day bañ wéradi gi jot la, sa pas-pas lay sàmm, ndax boo dawut jege waa ji wéradi da nga naan waa ji dama wàll, su ma ko jege wutoon du ma dal, te foo mënoon nekk ci àdduna jàngoro ji dal la. Ñu bëgg nag sa pas-pas boobu yàlla sàmmal la ko, moo tax mu teral loolu ba foo mën a nekk lu la mën a dal nga xam ne yàlla la ko teg. Kon adwa mooy wàlle ci maanaam moom amut, maanaam amut ne saa boo jegee malaat rek automatiquement dalay wàll. Man nga faa jële feebar mu jege gi nga ko jege doon sabab, waaye loolu nammeelu suñu borom. Mënoon nga ko jege dara doo jot, amut ak taqoo diggante jege ab malaat ak wopp. Wala tiyara nee na gaaf it amut. Gaaf yi nit ñi wax, arab yi dañoo baaxoo woon léeg-léeg bu ñu dem fenn dañuy dem ba ci garab ñu dàq picc yi, bu naawee jëm ndeyjoor ñu ne dana baax naa dem, bu jëmee càmmooñ ñu dëpp. Yonent bi alayhi salaam neen loolu amut, amut alaqa diggante picc mi naaw jëm càmmooñ ak sa soxla ñàkk faju. Koo xam ne nee na tiyara dalay tax a dëpp gëmu yàlla. Masalan am na ñoo xam ne buñ doon doxi seen aajo, buñ génnee daje góor daan ne tey du wax, daan dëpp. Même bu nekkee sa yëg-yëg it demal, yonent bi neen demal, waaye bul dëpp. Boo ko dëppee rek yaa ngi bokkale, ndax yaa ngi gëm ne gaaf am na, te yonent bi alayhi salaam nee na gaaf amut ci maanaam moomu. Haama it amut, wala haama am na ñu wax ne am picc la. Mën nañ ko misaal sax li ñuy tëdd fii xër jéej bi, dañuy wax ne fu mu sabee rek day tàggi nit, bu dalee ci kër bu fa sabee ñu ne borom kër gi la mu faatu mbaa kenn ci njabootam. Yonent bi alayhi salaam nee na loolu amut, ku faatu yàlla rey, sabum picc mën rey nit. Safar amut, mooy weeru safar arab yi dañ ko doon gaafal, lu bari musuñ ko ci ñeme def, dees ci fasub sëy, dees ci yeneen di ko gaafal. Yonent bi alayhi salaam ne safar ak weer yi ci des yépp ñoo yem, mënuluñ kenn dara. Am ñu ne safar ab yaxal ab sax la wuy ne ci biirum nit, Boo xam ne ku màtt nga dee. Ñaari maanaam yu ñu ci ma doon yonent bi yooyu ay njuumte, ay gëm-gëm yu nit ñi gëmoon te jaarul yoon, moom la fi doon jubbanti. Wax ne yooyu noonu ñu ngi koy gëm waaye amut. Ab jullit day gëm ne li koy dal Yàllaa ko dogal. Yeneen yi sabab lay doon waaye dogal moom ci Yàlla lay bàyyi ko.
Jërëjëf. Lan mooy àtteb ki gàddaay mbokkam lu ëpp 3 guddi?
Mooy def na bàkkaar. Yonent bi saa moo wax ne ab jullit sëñ ta gàddaay mbokkum jullitam, mere ko, du wax ak moom, du ko nuyu lu man 3 fan, lu ëpp 3 fan. Mer daal bu mu weesu 3 fan, su ko xasee weesu su amatoo ci sañ-sañ. Luñ la tere nag boo ko defee da ngay am bàkkaar. Kon li koy war mooy na tuub. Faju ci lu xaraam dëggan, faju ci lu xaraam dëggan ak njabar nag dafa xaraam, kon dem di ci faju du dagan. Jàpp ma ne dana dugg ci buntu lor dana daganal lu ñu tere, jàpp naan loolu bokk ci. Te it sax na ci wala yuflihu saaxiru xaytu ata, day mel ne ci dëgg-dëgg mënuñoo faj nit. Loolu mooy li rot. Ab julli daal bu ko dara jëlee mën naa sabablu sabab yi yoon sàkk ci ñaan Yàlla, faju ci garab yi ak yu demee noonu. Li ci des nag bàyyi boppam Yàlla, waaye ay xàmbu nag loolu moom gaw mu ne am na fu muy dagane lor ju tax ñu ne sañ nañ ko def.
Jërëjëf. Kii naa na bu fekkente ne ci njaayum lu mel ni pàkk ci misaal, ñu jaay ay pàkk wala kër, ñiy dox ci diggante bi nga xam ne ci ñoom lañ koy jaarale. Su fekkee boroom kër gi dafa wax waa ji ne ko sama kër gi nangam laa ko jaay, ci misaal 3 millions laa ko jaay, mu jaay ko 3 millions 500, téye 500 ya, loolu lu muy luy àtteem?
Waaw, bu fekkee ne moom boroom suuf si daa wax ne nangam laa ci soxla, nangam laa ci soxla, bu fekkee loolu wax man daal su ma ci amee 3 millions jël, su boobaa waa ji bu fexee ba jaayakul ëpp 3 millions la ci ëpp moo ko moom. La gën nag mooy mu leeral ko, waaye su ko waxut moo ko moom, ndax daa mel ne moom su ma amee 3 millions leen lu ci topp it kon jërë baax na. Kon ki wax loolu moom mu ay pexeem la fexe ba jaayakul ëpp loola, su boobaa dañuy jàpp ne loolu moo ko moom, dagan na ci moom. Lu dul nag mu wan ko ne ko mënta weesu 3 millions ba noppi weesale ko, loolu nag war la te ab jullit du war.
Alxaaj Mbàkke Jaxate, kii neen lan mooy àtteb ki nga xam ne ndax asaka dana war ci ki nga xam ne mbay mi nga xam ne cosaan la subha da ci am, mën a lënt da ci am, ci misaal jiw yi nga xam ne état bi da koy joxe jagleel ko wala kenn ci ñoom jagoo ko jariñoo ko, ndax léegi asaka dana ci war?
Asaka ci boppam moom mi ngi ci miqdaar bi rek, li ngay yor lu la toll war ngaa joxe. Bu dee asakay mbay gerte la, boo amee 3 barigo la fa tàmbalee wuti ko rek war ngaa génne asaka. Léegi nga xamee ne yaa ko moom mooy àq nit ñi, boo xamee li nga gis ci boppam nag àq nit ñi nga ko bayee yow mën a doon, maanaam masalan yow ci sa bopp amoo ca tuyaaba, amoo ca dara, waaye génnee nag lu toll ne miqdaar bi nga xam ne moom ne war a génnee asaka jox ko fuqaraa yi masaakiin yi, loolu moom war na la. La cay des nag moo di ki nga xamee ni ci boppam dafa mel ne dafa demoon ba moom ci jëmi boppam mu dëkk ca def lu baax rek, te li mu def lu baax lépp maanaam tépp ànd naak muy Yàlla, kon mooy Yàlla ya day nekk fee, bàkkaar ya topp ko diggante ñoom ko seq, waaye du tee nag asaka ji moom waru ko réetale bàyyiwaale ko.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Kii nee na lan mooy sarti imaama ak kan mooy imaam yi ratib?
Imaamu ratib mooy ilimaan ji jiite waxtu yépp, ki jiite waxtu yu juróom mooy imaamu ratib. Fii nag imaamu jumaa ñaare la ñuy tudd imaamu ratib, waaye loolu njuumte la. Sarti imaam yu bari la, borom xam ne dañ koy tënk ne 8 la wala 10 bu dee ajuma. Yenn yi julli yépp la ko bokkal, mooy doonu jullit, amum xel, nekk baalix, doon mag, ndax sooy jiite ci jullit farata ilimaan ji baalix la war a doon. Naafila nag gone mën na ko jiite ay mag. Doon góor ci masa bu Maalik jigéen du jiite, du jiite aw góor, du jiite aw jigéen ne moom. Ilimaan ji it na noon koo xam ne day mën a def ponk yi, mën naa taxaw, mën naa rukkoo, mën naa sujjóot, mën naa jàng. Ku tële benn ci yooyu wërta jiite ku ko man.
Masalan ku mënta wax warta jiite ku mën a wax. Koo xam ne bu julli day toog warta jiite koo xam ne kooku daa mën a taxaw. Na doon ko xamit li mënta ñàkk ci fiq, muy attee laab, attee julli nuñ ko defale. Waxuñ na doon faqih bu mag a mag boo xam ne day peeg diine, déedéet, waaye li mënta ñàkk ci julli na ko xam, kooku mooy mat ilimaan. Dooni ma'muum, bu mu doon ma'muum danañ ko misaale, manoon ngaa ñëw di julli gis benn waay mu ne ci sa kanam, nga ñëw kabar di roy ci moom, ndekete moom it mi ngi roy ci keneen koo gisul, yow sa julli baaxut ndax ki nga roy ma'muum la. Wala nga fekk imaam julli ba sëlmal am kuy mottali, nga ñëw roy ci moom, kooku ma'muum la. Ak ni ko ñenn ñi defee, ñaari nit ànd ñëw dugg ci nekk ñu ñu raw, imaam sëlmal kenn ka di roy ci morom ja, yooyu yëpp ay njuumte la ndax kenn ci ñoom matutu ilimaan ndax maamum la. Bu mu doon koo xam ne it am njàppam daa toj tam tey ko, ku am njàppam toj tam tey ko kum jiite julli ko baaxul. Bu sam njàpp tojoon te teyoo ko nag, fàttalikuwoo ko nga julli ba sëlmal, yow képp la sa julli yàqu, waaye ñi nga jiite ñëpp seen julli baax na, ñi nga jiite ñëpp seen julli baax na. Waaye bu fekkee nag xam nga ko moom wala ñoom maamu bi ñu xam ko, ku ko ci xam sa julli baaxul. Man naa wax ne ci tënk, bu dee ajjuma dañ ci yokk imaam ji na doon asgor, loolu mooy ba jaam di am, na doon muqiim ku sax ci dëkk bi, am musaafir mënta jiite ajjuma. Loolu it naa fi taxaw, dana faral di am xaw ma lu ñu ci jublu. Léeg-léeg ñuy ubbi ajjuma ci ab dëkk, kilifa day jóge barab dem jiite ji ko dellusiwaat ci bis bi, te kooku musaafir la, te musaafir nag ajjuma waru ko. Yooyu jàpp naa ne jar nañu bàyyi ko xel baax a baax.
Jërëjëf, loolu leer na. Alaaji Mbàkke Jaxate kii nee na lan mooy àtte ki génne asaka te joxu ko seeni borom bam sànku?
Asaka ci boppam, bu fekkee da ngaa ber asaka ja, ber lu lew la, saa soo xamee ne génne woo asaka ja waaye xamle woon nga ne asaka la, te ñi ko waroon a jël si jël si wuñ ko, génnee ga nga ko génnee rek maanaam masal mat na asaka ja. Waaye saa soo xamee ne ci si moom da ngaa génnee asaka ji, dikk ñi sekk jaag bu lew ba ci boppam ñu sàcc ko it kat du tee war ngaa génnee asaka ji. Kon nag xanaa kon ginnaaw da ngaa war a laaj asaka it, kon xanaa ñu may la rek bi ñuy séddale ñu may la ci asaka ji.
Jërëjëf. Sëñ Mbàkke ki nee na kii day am na alal, génne na asaka ji ba àggal, au lieu mu jox ko seen borom waaye mu tabaxe ko jàkka, ndax loolu dana wér, dana dagan?
Ci mazhabu Malik asaka dee su ko tabaxee jàkk. Loolu bokk na ci li ñu war a xam. Mazhab bi day tere asaka nga di ko tabaxee jàkk, ndax ñi aaya bi doon lim ne ñoom ñoo moom asaka, jàkk bokku ci gis-gisu mazhab bi. Innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha wal muwallafati qulubuhum fi riqab wal gharimi fi sabilillah wa ibni sabil. Juróom-ñett ñooñu jàkk bokku ci mazhabu Malik la wax. Moo tax ñoom asaka wari su ko tabaxee jàkk, jàkk wari su ko yalwaanal. Kees yi li wa ci laay yi def yépp, su fekkee ne ay nit ñoo ko bëgg a dimbali ko baax na, waaye bu ñu wax ne jàkk jee ko moom, jàkk di su ko yalwaanal, asaka dee su ko ci def.
Alxaaji Mbàkke Jaxate, ki def ixtilaam, maanaam ki gént gannaaw bu mu armalee aj, ndax ajam da yàqu wala déet?
Armal aj ba noppi gént dara génn ci yow, loola dara warul ci, da koy raxas rek, ndax maanaam masalan la génn ci boppam suñu boroom moo ko génnee waaye yàqul aj.
Sëñ Mbàkke kii neen ndax dana dagan ci nit mu maye ay rein ci keneen ki ko soxla? Ci misaal ki ne daal su ma faatoo, xëy na ki nga dafa am problème rein, nga ne su ma faatoo sama rein may naa ko diw ngir ñu defal ko ko, ndax loolu dagan na? Su fekkee sart, su fekkee tontu bi mooy waaw, ci yan sart?
Waaw, loolu day dugg ci biir rek maye ay cër, du ay rein rek, ay cër ba ci deret yépp bokk na. Boroom xam-xam dañ cee wuute, waaye wax ji gën a dëgër gën a lëng mooy bu dee cër boo xam ne du benn wala luy ñëwaat la, manis na koo maye ci ay sart. Luy ñëwaat mooy lu mel ne deret, buñ ko dindee day ràmpaliwaat. Ay ree ñaar la, kon mën nañu joxe benn bi. Dagan na ci sartu na doon may, bu mu doon lu ñuy jaay, nit kenn du ko jaay.
Benn cër bokk ci moom dëgg ni kon doomu aadama sëñ te jël ab cëram di ko jaay hayyan aw mayitan, bu mu doon lu ñu jaay. Te it nañu leer ne kiñ koy jox dana ko jariñ, na médecine saxal loolu, na leer it ne kiñ koy jël ci moom du ko wàññi dara. Bu sart yooyu dajee, manis naa maye deret, manis naa maye ay rein, manis naa maye yeneen cër.
Lan mooy àtteb sariya ci ki nga xam ne dafa def nationalité ci réewum yéefar, réewum tubaab, ci su fekkente ne maanaam jël nationalité gi day tax maanaam ñu yilif ko ci biir, maanaam mu tàbbi ci seen mbir kilifteef, kooku lan mooy àtteem?
Jël nationalité am réew moo xam ne du ñuy jullit mën naa am ci nii waa joo xam ne moom réew maa ko neex rek, seen aada, seen habitude daal bu sañoon foofu lay bokk. Ar-rida bil kufri kufrun, saa bu la ak kéefër neexee rek kéefër yéefar. Kon ku dundi woo neex mu dàqal la tax nga sàkku seen jinsiya, atte boobu nga yor boobu baaxut moom. Ak koo xam ne moom ñàkk pexe ko yóbbu, xëy na am na lu mu soxla wala réew mi dañ ko faa dàqe te bëgg naa réew moom nangu ñoo ko nangoo yaatal, nga xam ne ñàkk pexe la ko defee, boobu la ñu wax ne dagan. Waaye ki nga xam ne it nag da cay wut rek moo ko yóbbu, maanaam moo cooba def ko, kenn jotanu ko ci réewam, xëy na foofa gën a neex a liggéeyee mu def ko, yooyu dañ koy tere moom itam. Xëy na aggu ci aram waaye dañ koy tere ndax loolu mën naa tax nga bu yàggee nga bëgg leen seeni jikko neex leen nga roy leen. Waaye koo xam ne nag moom nañ mel moo la dàqal ba tax nga bëgg a bokk foofa, loolu moom dagan ci lislaam. Waaye ku fa ñàkk pexe yóbbu nag mën nañ la ko nangu, jéggal ko, jàpp ne ngànt la.
Jërëjëf. Kii naan lan mooy àtteb assurance, comme ni ñuy assuré ab oto wala leneen, assurance lan mooy àtteem ci lislaam?
Niñ koy def yépp mu otoog nit ak ay kër ak yépp ñoo bokk àtte fii, parce que xarar da ca nekk, mooy ne leerul, moo tax dañ koy tere. Dagan nag ci jullit nag mu def ko suñ ko ci forcé, mooy lii xew ni nga xam ne boo yore oto ci réew mi force la, neex naqari da nga koy assuré, su boobaa yow ci darura di la bokk, man nga ko def ci cadre boobu da ca am bakkaar. Waaye tànn coobare dafa ko sa bopp nag la ñuy tere, ndax li ngay assuré weeru dee nga joxe nangam ngir su dara xewee nit ki la, nit ki mën na joxe ba 100 at dara du ko jot, mu ñàkk alal ja, te la nga fa dugaloon yàlla taxut moom, boobaa da nga ko perte. Mën ngaa joxe suba tuuti, ginnaaw suba du rëy dal la, ñoom ñu société bi war laa delloo te joxewut ngir yàlla, day perte moom itam. Lënt moomu ci nekk moo tax borom xam wax ne dëggan. Waaye bu fekkee nag aw yo réew mee ko force, ñoo ci forcé nit ñi, dañ koy dugal ci lor yi nga xam ne bu ko nit ki def ñàkk pexe moo ko ci dugal, su woo mën na ko dafay du ci am bàkkaar.
Alxaaji Mbàkke Jaxate kii naan lan mooy àtteb xobi garab yi ñuy muuree ab néew lu jiitu ñu koy suul?
Yoon sallallahu alayhi wa sallam da doon dox ba romb ab néew, mu ne dagg leen ca garab gee ab car teg ko ci kaw bàmmeel bi, ndax kii ñu ngi koy buggal te buñ ko tegee ci kawam dana woyofal tàngooru deew yi. Kon nag dagg ab car buy tooy teg ko ci kaw kii ki nga xamee ne moom la ñuy suul, ñu suulaale keeg moom. Yoon sallallahu alayhi wa sallam daf ne soo xamee ne xam nga xobu garab bi bu tooy bi sësali ko nii wala nga teg ko ci ko bàmmeel bi, yu xaffifu xaraaratal mawti. Ku koy def nag ci boppam yàlla dana defal tawféexi, maanaam masala tàngooru deew yi dana kii. Yoon sallallahu alayhi wa sallam nag ci xar baaxam moom ba mu waxee loolu ba ñu ci tegee xobu garab ba, ku ko dañ ko daal di jéggal yóbbu ko ca barsax ba nga xam ne fa la ñuy xéewal ci àjjana.
Jërëjëf. Sëñ Mbàkke, kii naan li xew nga xam ne borom ki jël oto jox ko nit mu ci taxi, ne ko bis set na nga verser ci misaal 5000, mu ne saxal fixel gi nga ko fixel lu mu war a verser bis set ndax dafay tàbbi ci biir xarar wala déet?
Loolu man damay jàpp ne nosu la rek, moo di ne man daal boo fexee ba bis bi nga indi 5000, li ci des man koo jël, góorgóorlu la. Loolu li muy tekki mooy saa boo amee 5000 képp joxeel, soo amee lu yées 5000 joxeel, su ko ëppee nag la ci teg yaa ko moom. Waaye jàpp ma ne dañuy jàpp ne luñ koy laaj la loo xam ne wóoru ko ba xam dana ko am déet. Ñi koy defit léeg-léeg nit ki indi lu ko yées dañ koy nangu, mooy daa mel ne rek booy liggéey loolu nit faw nga sas ko dara ngir mu nosu. Waaye nag buñ jàpp ne àq la joo xam ne faw daa war a indi toll noonu, su ko indiwut du bàkkaar du ko am.
Nosu la boo xam ne mën naa ñëw léeg-léeg am lu ko yées, léeg-léeg mu xëy mu neex mu am lu ko ëpp. Su boobaa nag li ko yoon sant nag boo xasee am boo ko joxee la ci des mën na jàpp ne moo ko moom.
Alxaaji Mbàkke Jaxate kii nee na murit bi du jëfandikoo wirdul maaxuus ndax ak taalibeem dana wér.
Wirdul maxuus day loo xamee ne boo ko dee jëfandikoo day sellal sa jëmm, sellal sa xol ba ngay wéetoog sa boroom, te sama xol dara duñu ci nekk lu jaamu Yàlla ak fas yéene topp ndigali sëriñ bi. Waaye nag du ceeyit ku ko dul jëfandikoo ku nekk ci boppam maanaam masalan doo ab murit, ndax Fatiha dañoo wax ne moom farata la ci julli mënta ñàkk. Saa soo xamee ne gis yi boppam mokkaloo Fatiha na nga ko xamlu, jar na sax nga teg bu fekkee fer nga ijji nga teg téere bi sa wet di ko xool, su fekkee xamoo ca dara nag war laa jiite, dangaa war di ànd nañu mokkal Fatiha. Ginnaaw noonu la demee nag ci boppam wirdul maaxuus ci boppam du loo xam ne mënta ñàkk la, waaye nag day mottali nit ki ba mu gën a àgg ci boromam. Kon nag Yàlla noonu Yàlla boole ci murit yi nga xamee ne dañuy jëfandikoo wirdul maaxuus te topp ndigali sëriñ bi di jaamu Yàlla.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Kii nee na ndax Yonent bi saasam daana jeexal kaamil bi, daana jàng kaamil bi ci salaatu tarawih muy naafilay koor.
Li sax daal mooy Jibril daana ñëw alayhi salaam di muraajaa ak yonent bi alxuraan ba ci at mujj mi ñaari yoon la ko def, waaye saxut nag ne daana jeexal kaamil bi. Ku ko mën nag moo gën. Dañuy wax ci masab bi ne sopp nañ ñu xatmu ci alxuraan, waaye wenn saar doyoon. Bu la neexoon tarawih yépp Faatiha ak wenn saar ngay jàng, du tey nga am ngëneelul tarawih yi, waaye alxuraan yépp ñu jàng ko ci, ñi koy jàng jariñu, ñi koy dégg jariñu, loolu lañ ci sopp la, waaye du ci sàrt nag.
Kii naan dafa am ñuy wax ne doge tàndarma nekkul sunna, yéen saasam da ko daa def ci sartu maanaam am gi tàndarma am ci biir réewam rek moo tax ma daa ko def, waaye nekkul sunna, ndax loolu lu wér la wala déet?
Jàpp ma ne lu wér la, ndax ab xadis moo ci rot, yonent bi soññee ci wax ne ku dog boo mënee amee rutab xanaa ma ju yees ji moo gën, soo ko amul nga am gis, bu ko amul nga góox ñetti góox yi ndox. Kon wax ne loola fa amoon, buñ ko defee diine yëpp mën nañ koo soppi ci yooyu. Loolu la ñenn ñi wax ci yi ci des it naan nangam amoon moo tax ñu yoonal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla mi ko wooteloo xam na fi diine ñi naroon àgg fépp. Kon bu nee nañu dogee tàndarma, li ñu sopp mooy nga dog ci tàndarma, boo ko amul door wut ndox, xekk ma bu ci nekk la te boo xam ne médecine saxal na ko, saxal na ne nit bu wooree biiram feex noonu njëkk a dugal ci biiram lu sof suukar am na jeexit bi ñu koy def di ubbi biiram ba mun a ginnaaw bi ci lay mën a gën a jëfandikoo ci bu jekki-jekki woon rek jëfandikoo leneen. Kon du ma jàpp ne day lu daje rek, waaye du sunna, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom liñ mat a bàyyi xel mooy du daf nekk rek ngir aada, day tashri'a, lépp loo xam ne tas da koy leeral. Kon jëfam ju ne xadis la, dañuy wax ne xadis mooy ay waxam, ay jëfam, ay taqriram, luñ def ci kanam mu noppi ci rek jëf la, atte la, loolu sunna la. Kon day dugg ci biir sunna moom ci boppam bu mu sànn woor loolu lay dogg.
Jërëjëf Alxaaji Mbàkke Jaxate. Kii naan ñaari waaye ngi ni dugg si ci jàkk ji ci tisbaar, fekk imaam am na ñaari rakka, ñu ànd ak moom ñaari rakka yi ci des, nee ba ci ñeenteel mu xëcc kenn ci ñoom wutal ko, ñoom ñaar ñëpp ñu àggale seen julli.
Ñaar ñi nga xamee ne dañoo dikk fekk ilimaan am ñaari rakka, ñoom ñu ànd ak ilimaan ji, bi ñuy ànd ak ilimaan ji xëy na ñu ànd ak moom benn rakka, ilimaan ji boppam am ngànt rocc ci ñoom kenn ku mottali julli gi, moom day mottali ñaar rakka, bu noppee mottali ñaar rakka bi rek jóg fay ñaar rakka yi nga xam ne moo ko weesu woon, amul leen lu ko ciy war.
Waaw, loolu leer na. Kon day mottali imaam ak julleem, mottali li ko dese woon. Kii nee na ku am ñaari seex ndax mën nga leen tudde ko la neex wala Xasan ak Useynu rek moom nga leen war a tudde?
Waaw, Xasan ak Xuseyn moom du ñu ay seex, ñoom ñaar du ñu ay seex. Xasan moom ak Xuseyn ma gën a ko at, ñoo bokk ndey ak baay nag.
Xëy na dafa siiw ci nit ñu jàpp ne ay seex lañ, ba tax ñu leen tudde ñu baax lañ, ci saxaaba yi lañ, rayxaana lañ, maanaam mbégtam yonent bi lañ moom sallallahu alayhi wasallam, ñooy sangi waa goney aljanna yi. Waaye nag ku am keneen ku baax it sañ nga ko tudde say seex.
Sëñ Mbàkke, ki neen la mooy atu sera ci ki boyal baatu fase ci ay soxnaam, maa ci ay soxnaam yëpp daal mooy leen fase naa leen, lan mooy ate loolu, ndax fase day tàbb wala?
Waaw, fase moom kaf jëmu ci, jidduhu jidd wa hazluhu jidd. Sooy kaf ak si soxna ne ko fase naa la, ñàkk nga ko. Bu dee kafa yow ne la may ma sabaat nga ne ko may naa la ko, ñàkk nga. Kafe kaf jëmu ci fase. Kon muy benn soxna wala muy ay soxna, soo ne fase naa leen, ñëpp tas nañ.
Alxaaji Mbàkke Jaxate, lan mooy asalaatu wusta?
Asalaatul wusta hinda ahlil madinati as-subhu wa hinda ahlil maghrib alxasr. Takkusaan mooy salaatu wusta ci nun ñii nekk ci Maroc. Ñi nekk Madinatu Munawwara nag ci boppam salaatu suppi julli suba la, ndax Madina ci boppam dafa gën a not ci ab sedd ak xeewal yi yoo xam ne yi day dugg ci nit ki ba maanaam masalan jóg da koy jafe. Kooku ci boppam moo tax salaatul wusta inda ahlil madinati as-subhu wa salaatul wusta inda ahlil maghrib alxasr.
Bëccëgu weeru koor lépp nga xam ne bëccëg lépp da ko nelaw, luy àtteem?
Incha allah am na koor, waaye bariwut tuyaaba nag. Mooy kenn du ko wax ne wóoroo moom, ginnaaw façon na ci waxtu wa, bu neloon bëccëg bépp it woor na, waaye nag bariwut nga ne, ndax woor mawsim xayr la boo xam ne dañ ko war a dundal ci jàng alxuraan, daf lu baax, waaye waxuñ nga sànk ko ci nelaw kese kese. Waaye nag am na koor moom incha allahu taala.
Bii mooy waaw, kii nee na lan mooy àtteb su jootub jàng ci biir jullik farata, ndax dana dagan wala?
Su jootub jàng alxuraan sunna la, yonent bi aleyhi salaam moo ko daan def. Bu dee ci masabu Malik, 11 barab moo am ci alxuraan yu ñuy sujjóot, yoo xam ne sooy jàng alxuraan ba agsi ca te sarti julli daje ci yow, da ngay sujjóot, moo xam ci julli nga nekk wala nekkul. Mooy di ne nga laab te waxtu wa di waxtu wu naafila dagan, wala muy ginnaaw booy door a sëlmal suba, wala ginnaaw takkusaan ba lislaam, yooyu yëpp mënees naa sujjóot. Kon boo doon julli ba agsi ci aayab sajda, dañoo bëgg nga sujjóot. Fuqahaa yi sax dañuy wax ne soo doon jàng alxuraan ci waxtu woo xam ne naafila daganul, nga xam ne mënoo sujjóot, am na ci ñoom ñuy wax ne tëbal sax aaya bi, aaya bi sajda nekk bu ko jàng, ngir nga mucc ci tëkku yi borom bi wax foofu naan ñoo xam ne duñ sujjóot. Am na ñu wax loolu, waaye du wax ñëpp. Am na borom xam yoo xam ne ginnaaw dañ laa tere sujjóot, buñ la xañ nga neelu jàng aaya bi, jàngal aaya bi, sujjóot da laa warul, ginnaaw warul la foofu jërul dara. Wax jooju nag jàpp naa ne moo gën a dëgër. Waaye li ma bëgg wax daal mooy sujjóotub alxuraan moom ci ñu santaane la, ku ne ci julli ak ku dul julli. Dañuy tere nag di ko taamu ci julli farata, ndax day talbis, day jaxase nit ñi, ndax ñu ëpp ci jàkk yi mën nañu bañ a xam. Buñ gisee ilimaan jékki-jékki rod rek duñ xam lu xew. Moo tax sax dañuy wax ne bu ilimaan day jàng aayab sajda ci julli farata, na béral aaya bi ngir ñi topp ci ginnaaw xam ne day sujjóot waaye rukoowut. Moo tax ñuy tere na bañ koo taamu ci julli farata moo gën. Donte it nag sax na ci julli farata, sax na ne yonent sallallahu alayhi wasallam fajari ajjuma lu baree bari sóoratu sajda la ko daan jullee ak sóoratul insaan. Kon moom daan na ko def ci julli farata. Xëy na di ko dëkkee toujours di jaxase nit ñi, loolu tax ñu di ko tere, waaye ku ko def it sujjóot da lay war.
Jërëjëf. Kii naan lan mooy maanaam bayt wi fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firam wa mirya?
Foofu yaakaar naa sëriñ bi day wax xam-xam yi lay wax yi ëpp njëriñ, mu ne waaye ba ca jiitu nag mooy na ngeen jiital pas-pas, aqida. Aqida nag ay kuréel la, am na pas-pas yoo xam ne xeetu falsafa la. Sëriñ bi wax nag ne na ngeen jiital pas-pas yi tegu ci sunna, mooy aqida bi ahlu sunna wal jamaa gëmoon, waaye bu leen dem ci pas-pas yi nga xam ne ay werante la, ay firya la. Danaa faral di wax nag am na ñoo xam dañuy wane ne sëriñ bi foofu daa bàyyi al aqida al ashariya, jël aqidatu ahlu sunna al aqida salafiya. Waaye li ma seetlu foofu mooy foofu muy waxee loolu Aqida bi mu fiy jàngale aqida ashari la. Kon waxut ne aqida ashari daa bokk ci yéen, ndax boo demee ba ci biir rek sifaat yi ashari yoon di wax 20 sifaat yi war ak yu jomb yooyu la fa andi. Téere bi mu rot yaakaar naa mooy Tasawudu Shubaan, aqida ba ci nekk aqida ashari la. Kon bay di daa jiitu, waaye tekki wut ne daa jàppoon aqida ashari ay jamono, mujj gi mu bàyyi ko jàpp beneen aqida, du loolu. Waaye ci biir aqida am na ci ay yoo xam ne ay yorantee ci, waaye leerul. Yooyu la wax ne bu ci kenn jàpp, waaye yemal ci lu ahlu sunna gëmoon ci melokaani suñu borom yi sax yi. Noonu laa ko déggee moom.
Alxaaji Mbàkke Jaxate, kii nee na kii julli naafila kenn ci ay waajuram woo ko, ndax mën naa wuyu wala déet?
Ah, naafile ci boppam waxoon na ne ay ndollan rekk la, te sa waajur bu la woo yaari yoon ak ñett te wuyu woo ko mën naa indi mer. Te Yàlla nee na wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ginnaaw nag waroo ko wax mbassaa, waroo loo ne gëdd, waroo def dara, te da ngay wax wax ju gën a nooy. Ginnaaw naafile rek nga nekk na, kon nga wujj say waajur moo gën ci yow ngay àggali naafile ba.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Kii neen lan mooy àtte ko mooy ki mooy xibla ci naafila, julli naafila?
Jullig naafile de maye nañ ci mooy xibla. Ab musaafir buy naafile mën naa jublu fu war waayam jublu rek, mën na faa jublu. Julli farat sax maye nañ ko ci ngànt, waaye bu dee ci coobarewu nag, julli ci boppam xibla lañ war a jublu. Loolu mooy ci coobarewu nga xam ne amoo benn ngànt. Jublu xibla sartu sixa la ci julli, maanaam sart la boo xam ne julli du wér te defoo ko, bu fekkee ne mën nga ko. Kon muy naafile ak farata ñoo ci am loolu. Waaye soo nekkee ci tukki nag wala nga am ngànt, naafile moom maye nañ ca foo jublu baax na. Julli farat say sax dañ koy wax ne su fekkee ne ngànt nga am, fu li nga war jublu mën nga faa jublu julli. Loolu mooy waxi borom xam-xam yu mujj yi te mu gën a dëgër. War tañu julli ci oto, ci avion, ci saxaara yépp, ndax bu la leeree ne doo wàcc te waxtu wi jeexut. Waaye naafile moom sartuñ ci sax yooyu. Boo doon tukki nii rek mën nga ko coobare di ko def, waaye su ngànt amul, newoo ci tukki, defoo dara, moom farataak naafila ñooyam, xibla nga war a jublu. Sartu seexa la, boo ko deful julli gi dara du wér.
Jërëjëf. Ki naan lan mooy àtteb ki nga xam téléphone am da ciy dugal tuuti man cee woote lu bari, maanaam da ngay dugal tuuti rek man cee yendoo woote wala nga mën cee fanaane woote, lan mooy àtteem?
Waaw, bu fekkee ne société bi mooy maye, xam nga yooyu may la ak société bu am yoo xam ne la boo ma joxee nangam ma may la nga yendoo woote, yi gën a dagan may ci la bokk, ngir yi gën a dagan may ci la bokk. Yu mel noonu noonu la demee, maanaam société bi moo lay wax ne la jox ma nangam ma may la nga yendoo woote, nga xam ne li nga ko jox sànq nga ko ba sànq la ne, wala boog moom li nga ko jox lu tudd loolu moom la la jaayee yendoom. Kooku jaayu la appel yi, mais fatra zamane bi la la jaay, maanaam suba ba ci ngoon la wax ne loo bëgg a def mën ko def. Boobaa yaay tànn, bu la neexee woote, bu la neexee bàyyi. Loolu fuqahaa yi liñ ci wax mooy lu dagan la, ay nax amu ci.
Alaaji Mbàkke Jaxate, kii nee na ki dugg ci jàkk fekk sàppi su njëkk si fees, day beru moom képp ci sàppe si ñaar wala day xëcc kenn ci sàppe si njëkk mu wettili ko wala?
Maanaam jàkka moom kenn amu ci place boo xam ne bi yow lañ ko yeeleel ku dul ilimaan ak ki nga xam ne mooy liqaama ko nangu. Keneen ko mën a doon nag, sàppe yi njëkk jël la war a doon. Saa soo xamee dangaa yéex a dikk nag, la gën ci yow bul jéggal nit ñi. Boo jéggale nit ñi di leen lor, kooku bàkkaar na la ci toppee. Da ngay yem fa nga xamee ne boo fa duggee ci boppam, bu la nit ñi yégee day la mën a yaatal ndax xaj nga fa. Boo ko deful nga taxaw yow kott ci gannaaw moo gën ngay buuxanteeg nit ñi.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Abdourahmane. Kii naan lan mooy àtte bëre, lan mooy àtteem?
Def ko métier dëgganul moom. Ñaari nit ñu toog fii rek sawar nag di tàggat seen yaram, dara néew ci kese bu dee loolu. Waaye ñaari yëf jar nañu xàjjale ko, bëre ak làmb bokkuñ. Li tudd làmb léegi fànn la boo xam ne la ci ëpp dafa xaraam. Njabaran ci, faat waxtoo nga ci, lekk alal jàmburan ci, ay naxee ngi ci yu dul jeex.
Yooyu moo tax mënta dagan, ndax ab liggéey dañ cey sart bu mu juyeeg sharia, bu mu doon lu lislaam di tere, bu mu jur lu lislaam di tere, bu mu jaxasoo lu lislaam di tere. Làmb na yépp nit kon làmb mu daganut. Am maa nag ñaari nit ñu toog seen yaram sawara ñuy tàggat seen yaram di bëre, loolu dara ne ko. Waaye li ci des nag léeg-léeg wut ñuy awra jaag kii ci njabar ji ci nekk ak yeneen yi fitna yi ci nekk ak faat waxtu bi ci am, nga xam dafa mel ne seytaane fexe na ba laxasu foofu. Ñu koy def ñëpp ay waxtu la ñuy faat, te dañuy wax ne faat wenn waxtu bu la leeroon ne mënoo aji màkk te faatoo waxtu aji màkk wàcc la, foofu la julli toll. Nga toog na di seetaan ay caaxaan moo waral loolu mënta dagan mbokk yi.
Jërëjëf. Kii nee na kiy sujjóot te tegul bakkanam ci suuf ndax julleem dana wér wala déet?
Ab jë mooy li mënta ñàkk su ngànt amul, bakkan day mottali. Li nga xam ne mënta ñàkk mooy jëbi tege ci suuf ànd ak bakkan bi nag mooy li gën a mat, waaye ku ko defuti nag du tee julli baax na. Jëbi nag moom bu tegewul ci suuf ci ngànt amul, sujjóot amul. Bu ngànt amee nag mën ngaa sës. Du laal suuf gi moo ñor, waaye sëgg gi sëgg ba àgg ci suuf la. Su fekkee mënu àgg ci suuf foo mën a yem baax na, mooy waral nga junj. Xëy na foofu am na ñoo xam ne bu ñu mënta sëgg it dañuy jël suuf di ko teg seen i jë, loolu santaane wuñ ko, maanaam du suuf si mooy fekk si jëbi, waaye dañ laa sëggloo ba ca suuf, soo mënta àgg demal fa nga mën a yem.
Yeneen médecin bi nga xam ne yére yi mu liggéey dara ci dara da ca taq ngir liggéeyam, ndax bu ko julli wale dana wér wala déet?
Ñu mel noonu mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne sobe yi nekk ci ñoom dañ leen koo jéggal. Mook jigéen ju yor dooma yam dana jafe lool waxtu ne muy sàmm doom ji. Naka noonu képp kuy liggéey ci sobe, waaye ñooñu nag taamu nañ ci ñoom, sopp nañ ñu wut mbubbum julli, mbubb moo xam ne su julli jotee ñu summi seen mbubbum liggéeykaay dem sol ko julli. Waaye nag sobe su jafe su ne dañ koy jéggale. Su fekkee mel mbubb nga am nag te mënoo ca mucc, moytul sa kem kàttan, ya ci des yenn yi tax dañ koy jéggale. Waaye dara jooju mu sobe la ci koo xam ne kon du sa liggéey.
Laaj bi ci mujj mooy ndax dagan na ci ñaari way dencante ñu bokk sangu ci lenn ndab, ak su fekkee def nañ ko ci bëccëgu weeru koor luy seen at?
Bokk di sangu dara nekku ci. Soxna Aïcha radiyallahu anha noon daan nañ bokk lenn ndab di sangu, waaye nag maa raaytu minhu wala raa minni sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo ci am solo. Bëccëgu Ramadan nag bokk ci mbañum rus, koo xam ne dañ laa sant nga fegu bokk di sangu, loolu wóorul. Waaye ku mën a téye boppam nag mu leer ko ne koor gi du dara, loolu du yàq dara ci kooram it, duñ ko wax ne ko dëgganu, waaye daal moytu ko mu gën, ndax it seytaane dafa bari doole te léeg-léeg mu dugg nit fu mu ko foogee, kon bañ di ko def moo gën. Waaye lu ci mën a xew nag ñu ko bokkee defit awra jullit du gis awray jàmbur.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax Alxaaji Mbàkke Jaxate, di sant bu baax Sëriñ Mbàkke Abdourahman, ndax defe naa li fi tegoon ci ay laaj bari na lool, te lépp alhamdulilah tont nañ ko tontin wu rafet yu mat sëkk. Kon ñaan suñu borom mu yokk seen xam-xam, gën a leeral seen xel, guddal seen fan, wéral leen ba ngeen àggale seen yéene ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal xam-xam. Ñu fàttali ne rek kon ñi ngi yéen a ngi doon ànd ak ñun en direct ci internet bi ci www.mosquetouba.org. Incha allah suba ci waxtu wi kii ñëw mooy sëñ Seex Maam sëñ Seex Naam ak Abdourahman, ci wàllu asaka lay waxtaan ak ñun. Kon su soobee Yàlla sëñ Mbàkke Abdourahman, sëñ Seex na Abdou Wudut mooy kii ñëw ci wàllu asaka, ci lay waxtaan ak ñun incha allah. Kon ñu leen jox daje kon suba ci waxtu incha allah. Yal na Yàlla boole ndimbal, defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. TV ak Touba Média yëpp ñu ngi waxtaan ak ci waxtaan yi, ñoom itam ñu ngi koy jàlle. Kon ñu ngi sant baax a baax di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.